J'ai du mal à croire que vidéo bi ma defoon ci Jim Rohn am na at. Et tey même vidéo bi la ñuy defaat, mais à ma manière. Ci biir vidéo bi dinañ ci jàngee nan ngeen di def ba atteindre seen ay objectif, nan ngeen di def ba changer seen àdduna, nan ngeen di def ba doon beneen nit bu bees, nan ngeen di def ba li xewoon daaw du xewaat ren, nan ngeen di def ba am lépp li ngeen bëgg a am ci àdduna. At bii di ñëw, at bii ñu nekk, considéré leen ko comme page bu bees bu bokkul ak bi ngeen jàll daaw, mais différence bi mooy que page bi page bu vierge la, amul dara. Et je veux que ku nekk ci yéen bindal boppam histoire bu extraordinaire. Alors accrochez-vous. On va parler d'indépendance financière dans un instant. Indépendance financière ci gàttal mooy boo demee ba soxlaatoo liggéey pour mën a faj say soxla, c'est-à-dire boo investir ba say investissement mën a couvrir sa dépense yépp, am nga indépendance financière. Et maintenant devinez ñaata nit ñoo mën a xëy bés rek toog ne jël naa sama retraite laata gouvernement bi di leen ko jox wala entreprise bi ñuy liggéeyee. Devinez ñaata nit lañ? 5% lañ ci àdduna bi yépp. Jëlal sa dund, sa àdduna, sa retraite, sa situation financière nga teel ko sa bopp. Boo jëlee développement personnel nga boole kook xam-xam bi ñu fi nar a jàng tey, plus ko compétence yi ànd ak éducation financière, laata xaalis bi di jóge sa bopp di wàcc ci say poche, boobaa man maa la ko garanti, soxla woo sax di jug sa lal pour am xaalis. Nangul sa situation financière ci gouvernement bi, ci sa patron, ci entreprise bi. Jëlal sa situation financière nga teel ko sa bopp. Boobaa sax peut-être mën nga am chance su jël sa retraite balaa ngay am 40 ans, peut-être balaa 35 ans, peut-être même avant say 30 ans. Mais désolé de vous le dire, mesdames et messieurs, bés boo jëlee sa situation financière teg ko ci sa loxo patron, bés boo jëlee sa retraite teg ko ci loxo gouvernement bi, esclave xaalis ngay doon ba keroog ngay dee, jamais doo nekk riche. Le commencement est la partie la plus importante du travail. Platon. Chaque at bu bees égale opportunité yu bees pour mën a fixer objectif yu nit mënul xalaat ni nit mën na ko def ci kaw suuf. Jëlal sa àdduna nga teel ko sa bopp. Jëlal say rêve nga teel ko sa bopp, sa famille, sa avenir, sa retraite. Jëlal sa dund nga teel ko sa bopp. Demal ci cercle bi gars yi di yeewoo 4 heures du matin di liggéey, nga xool noo def ba am fa place toog. Demal ci gars yi nga xam ne nii nelaw day compliqué ci ñoom torop sax, parce que tellement dañoo xiif te li leen di suur du boolu dof, réussite kese mën a feesal seen biir. Dem leen fi 10% yi nekk ngeen toog fa. Xoolal fi gars yi naan boo fa duggee sa àdduna yàqu na, nga dem toog fa. Monde boobu nga xam ne da ngay yeew mu leer la ni amatoo salaire, amoo journée, amoo patron, te boo businessul am xaalis ci mbedd bi ngay dee. Dem leen fi 10% yi nekk ngeen toog foofu. Pourquoi ngay def li ñëpp di def? École, diplôme, liggéey. Du ma gis pomme di lekk neew, frère. Bul xool fi gars yi di xool, bul jaay li gars yi di jaay, bul waxee ni gars yi di waxee, bul coow ci li gars yi di coow. Surveiller li ñëpp di def, nga def opposé exact bi. Et comme chaque at bu bees égal opportunité yu bees pour mën a nekk beneen nit bu bees, donc changer vitesse, changer waxin, tuxul dem dëkk feneen. Bu fekkee ba nga juddoo ba léegi yaa ngi fa te dara changé wul, changer ni ngay xalaatee, changer stratégie. Et bu fekkee boobu ba léegi yaa ngi am problème loo lekk, bu fekkee boobu ba léegi mënagoo jox sa bopp lekk, xamal ni mënatoo créer situation bu gën a grave bi nga nekk, parce que t'es déjà dans la merde. Amatul risque boo fi daw parce que yaa ngi ci biir risque bi ba pare. Génnal nga dem wëri sa avenir. Et bu la am dara looy xeeb pour tàmbali, foo tàmbalee baax na, mais surtout boo investir ci loolu ñuy woowee discipline, maanaam yar ci sa bopp. Foofu la kéemaan di commencer. Est-ce que xamoon ngeen ni soxla woo leen xëy suba suba rek abandonné seen mauvaise habitude yëpp su ngeen bëggee changer seen àdduna? Et bu dul dara sax, ça fait peur, non? Parce que yéen a gëmloo seen cerveau bi que ni seen mauvaise habitude yi ñooy tax ngeen nekk à l'aise, alors que c'est pas le cas. Donc force nga tiit soo bëggee xëy rek abandonné yëpp. Da ngay tox, da ngay pari sportif, da ngay seetaan prono, wala mënoo denc xaalis, ñemewoo solitude, mënoo toog bañ a am gel, mënoo toog bañ a am far. C'est pas grave. Et puis sax soxla woo abandonné yëpp léegi léegi. De toute façon ut ay millions ak loolu ànduñu. Donc jour boo tegoo si yoonu ut ay millions, force di nga leen bàyyi sans sax nga yëg ko. Je te demande juste nga commencé waat arranger sa dund rek. Foo commencé baax na.
7h30 nga doon yeewu pour préparer xëy 8 heures, yeewul 6h30, comme ça di nga am une heure de plus yow moomal sa bopp. Nga jël sa feuille ak sa bic, toog xalaat si nan nga bëgg sa àdduna mel ak si nan nga ko fas yéene doxale. Commencé waatal arranger sa dund rek. Foo commencé baax na. Ñemewoo solitude, ñemewoo wéet, ñemewoo toog bañ a am gel wala far bu lay wétali, c'est pas grave. Waxuma la sax ngay tëju 24 heures sur 24. Jëlal 15 minutes ci ces 24 heures nga wéet kook sa bopp, méditer, xalaat ci nan ngay def ba génne sa bopp si pauvreté bi. Commencé waatal arranger sa dund rek. Foo commencé baax na. Je te demande pas nga xëy suba suba rek commencé di def sport lundi ba samedi, di yendu saal ba di fa fanaan. Non, non, non. 2 jours par semaine baax na, une heure par jour doy na sëkk ak barke. Commencé waatal arranger sa dund rek. Foo commencé baax na. Am na habitude yoo xam ne nii kenn mënu leen yëkkati noonu jël leen ci fenêtre bi. Non, non. Ci escalier yi ngay jaar ak ñoom di wàcc benn par benn. Boo wàccee ba ci suuf nga teg ko fa, jël beneen bu baax yóbbaale ci kaw. Commencé waatal arranger. Foo commencé baax na. Faites ce que vous pouvez, comme les trois points simples de Jim Rohn pour changer sa àdduna. Trois points simples. Bi si njëkk mooy faites ce que vous pouvez. Boo xëyee, ubbil sa projet, nga xool li nga si mën a def tey, nga def ko. Defal li nga mën a def. Kenn mënul tabax entreprise ci benn fan. Kenn forcé wu la pour nga am 2 millions 500 pour jënd matériel yi soog a démarrer. Xoolal li nga mën a defagum tey si projet bi, nga def ko. Même bu dee simple logo la, def ko. Bul ñàkk fayda ba xëy jël li nga war a def sànni ko fee pour après nga dem di statut ay proverbe, di commenter ci ay vidéo. Bul nangoo ñàkkee fayda noonu. Boo xëyee, ubbil projet bi, nga xool li nga si mën a def, nga def ko. Loolu mooy bi si njëkk. Ñaareel bi mooy defal ba fi sa doole yam. Waxuma la nga xëy liggéey 5 minutes, jug dem sa yoon. Boo yeewoo 6h30, bul jug di def leneen tant que une heure yi jeexul. Faites de votre mieux. Lii mooy troisième point bi. Dee leen dallu tuuti rek, pas lu bari. Dee leen dallu tuuti rek. Lu tax? Sinon tool bi day yàqu parce que ñax yi dañoo gaaw a màgg. Àdduna, soit da ngay màgg, soit nga dee. Amul fi ma yem baax na nii. Dee leen dallu tuuti rek. Noppalu, jàppe leen ko loo xam ne nii lu mënul ñàkk la pour que suba boo xëyee nga mën a nekk en forme pour liggéey. Bu leen ko jàppee objectif, nécessité la. Bés boo deewee di nga am temps bu doy sëkk pour noppalu. Ñëwoo si àdduna bi pour noppalu. Fii life la te objectif bi mooy agir. Génne li nga am nga teg ko si table bi. Utiliser sa xel, xalaatal. Utiliser sa xel, xalaatal. Xalaatal si 1 million de compétences yoo mën a jaar pour génne ci sa bopp. Xalaatal si 1 milliard de façons yoo mën a def pour génne sa bopp ci pauvreté bi. Lan nga mën a defal nit ñi? Lan mooy sa talent? Si lan nga mën a jaar? Boole kook sa philosophie, sa gëm-gëm, sa conviction. Nan nga mën a def ba utiliser sa propre xam-xam? Boo xëyoon suba di lekk si poubelle yi, si kan lay metti? Kan moo war a tax nga rey sa bopp? Booleel loolu ak sa rancune, sa doole, say naqar, sa point fort, say trahison. Jëlal loolu yépp nga investir ko ci benn discipline pour que nga mën a changer sa dund une bonne fois pour toutes. Et je vous rappelle, foo tàmbalee baax na, commencer arranger waat rek. Demal fi gars yi di yeewoo 4 heures du matin, bokkal si gars yi nga xam ne nii nelaw day compliqué si ñoom torop sax. Et pour man, boo nekkee pauvre di nelaw ba 8 heures, c'est parce que comprendre goo sa gravité situation fi mu toll. Ay boo xamoon li la avenir bi dencal. Ay boo xamoon nit ki ngay doon après boo surmonter say obstacles. Boobaa di nga xam ne nii foo commencer baax na, parce que discipline bi gën a ndaw mooy tàmbali yoon bi transformer sa àdduna. Mun nañ ko woowee fixer ay objectif. Alors man maa la ko ñaan, jëlal sa àdduna nga teel ko sa bopp. Bul jël sa avenir di ko teg ci sa loxo patron. Sa patron dafa am ay propre objectif am, comme vacances yu Dubaï wala teg beneen entreprise. Dama ne yow nga fixer say propre objectif. Pour ñi nga xam ne nii xamaguñ lan lañ bëgg a am si àdduna, comme ni ma la ko waxee léegi léegi, foo tàmbalee baax na. Peut-être li nga xamul li nga bëgg moo tax mu lay tiital. Jëlal 10 minutes par jour nga toog bind à peu près man lan laa war a mën a soxla si àdduna. Fixer say objectif. Objectif pour am xaalis, objectif wérgu yaram, objectif personnel. Bindal fan nga bëgg a dem, lan nga bëgg a am, ban genre jabar nga bëgg, ban genre jëkkër nga bëgg, fan nga bëgg a dëkk. Foofu laay waxee sa propre avenir, teel ko sa bopp. La vie sans objectif est comme un livre sans histoire, dénué de sens. Te succès du lu dul fixer ay objectif, atteindre ko. Lépp si yow lay dépendre. C'est votre capacité à le faire. Et la bonne nouvelle mooy que fixer ay objectif moo gën a yomb si loo mënti gis. Nekkul ni da nga war a nekk crack wala expert wala gisaane wala ku am doctorat wala master wala kuy visualiser yu kenn xamul. Simple fixer objectif kese mooy changer sa àdduna. Lan mooy fixer objectif? Nan la ñuy fixer ay objectif? Tout simplement mooy nga toog décider ne lii laa bëgg si àdduna. Soo paree nga jël li nga bëgg bind ko si feuille, jeex na. Ak li nga bëgg lu mu mënti doon, toogal décider ne lii laa bëgg si àdduna, soo paree nga bind ko.
Lan nga bëgg a accomplir professionnellement? Lan mooy say désir? Jàkka nga bëgg a tabax wala église? Poutine nga bëgg a gisanteel wala da nga bëgg a cëpp ci avion? Yan mbir yu am solo nga bëgg a def ci àdduna? Yan mbir yu ñàkk fayda nga bëgg a am ci àdduna? Décider leen, décider leen cat ba cat. Lépp li ngeen bëgg ci àdduna, ngeen bindal ma ko ci feuille, te fu ngeen di dem di ko yóbbaale. Tout le temps dee ko lire, fooy dem di ko lire, chaque jour dee ko lire et continuer di ko lire. Xanaa loolu yomb na. Te ñaari mbir yi kese laa lay ñaan bu dee lu jëm ci wàllu fixer objectif. Benn, je vous le demande au fond du cœur, mesdames et messieurs, bu leen fixer ay objectifs yu ndaw, jamais. Bu leen yemale seen bopp ci dara, xool leen fi affaire yi gën a kawe, ngeen teg fa seen bët. Yow yaay créature bi gën a complexe ci kaw suuf, àdduna bi dara gënu la fee kawe. Vous pouvez tout accomplir dans ce monde, tout. Boo xeebee sa bopp rek, xamal ni yaa ngi saboté liggéeyu Yàlla. C'est comme si nga defaroon téléphone tey, dem di ko jaay, ñu naan la téléphone bi day planqué, day yéex wala day bëgge. Yàlla defar créature am, ne la yow yaay créature bi gën a màgg ci créature yi ma defar ci kaw suuf. Après yow créature bi nga taxawaat naan lii est-ce que mën naa ko, lii est-ce que mën naa ko am fii, est-ce que mën naa fay yegg? Ah, kon da ngay douter ci ay capacité Yàlla. Kon pour yow daal li Yàlla defar dafa incomplète quoi. Pour yow système bi dafa am faille, dafa am ay bug. Bu leen fixer ay objectifs yu ndaw, jamais. Bu leen ànd ak ay nit yu feñaat. Non, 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 jamais doo fa màggee, c'est contagieux, day wàlle comme feebar. Dem leen fi gars yi di ragal a dem, dem leen si fi ñu leen di tegee lu méttee métti pour que ñu mën leen a wàll feebaru xëy di liggéey 24 heures sur 24 ba keroog ngay nekk milliardaire, feebaru màgg, changer, développer, lire. Jamais bu leen ànd ak ay nit yu feñaat. Dem leen ci cercle yi nga xam ne nii boo fa nekkee te dëgëroo, pression bi dalay rey, stress bi. Ci cercle yi ñu leen di tegee lu méttee métti, insister leen, forcer leen, pousser leen, dolli leen pression, teg leen bakkan pour que 10 ans ci kanam, 20 ans ci kanam, ngeen bañ a nekk même nit bi ngeen nekk ba léegi, pour que ngeen mën a màgg, changer seen dund, changer seen dund famille. Je vous le demande au fond du cœur, mesdames et messieurs, jamais bu leen fixer ay objectifs yu ndaw, jamais. Jamais bu leen fréquenter ay nit yu feñaat. Yamba di toog naan man su ma amee lu ma dundee rek doy na. D'accord, bàyyi leen ñu dem uti luñ dundee, yow nga wut loo dundalee dëkk bi yépp. Jamais bu leen fixer ay objectifs yu ndaw. Et deuxième partie bi may tëjee ci objectif bi mooy pas de compromis, ne bradez pas. Bul def lu gën a ndaw li nga mën a def, bul aj baar bi fenn di ko fa yamale, chaque jour daa war a gën a kawe. Déglu ma jox la benn code: la plus grande source de malheur est le malheur de soi. Lu ëpp si naqar yi ngay dund si àdduna bi fii, kenn tegu la ko, yow yaa ko teg sa bopp. Lu ëpp si naqar yi ngay dund si àdduna bi fii, jugewul si kenn, si yow la jóge. Et jour boo commencé xëy di def lu gën a ndaw li nga mën a def, xamal ni yàq sa bopp foofu la commencé, naqar boo gis foofu la juddoo. Alors pas de compromis, ne bradez pas. Fixé leen ay objectifs yu mën a changer seen dund, fixé leen ay objectifs yu leen mën a def beneen nit bi ngeen doon. Alors bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimer vidéo bi, parce que chaque dimanche dañuy dugal vidéo bu bees. N'hésitez pas aussi ngeen ñëw visiter suñu formation 6 mois bi ñu leen di jàngalee nan ngeen di def ba nekk riche biir Afrique. Mën nga seetaan vidéo bi soo bëggee am plus d'informations ci formation bi, wala nga woo ñu tout simplement ci numéro yi, ñu expliquer la lépp nu muy demee. Di leen souhaiter aussi bonne fin d'année yéen ñëpp, mais surtout li ci ëpp solo mooy fexe leen ba daaw ak ren duñ niroo. Et si vous aimez d'autres vidéos de motivation, mën nga cliquer seetaan vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw. Wax ñu say sentiment ci commentaire yi, te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Wasalaam.